Maa ngi nuyu militants yi ak militantes yi nga xam ne tey ñoo jóg massivement dem voté ji ci jàmm ak ci transparence. Loolu day wane fulaal bu ñu fulaal commune Kër Moussa. Et ba ñu wote ba pare, li xob yi wane mooy ne la coalition Benno Bokk Yaakaar bu monsieur le maire jiite moo ñëw en tête, jiite largement résultat yooyu noonu. Kon tey nii, au nom du maire, bu ñu déggee résultat yooyu, ñu sant Yàlla bu baax, sant waa commune de Kër Moussa. Yombul woon, waaye seen engagement ak seen détermination tax na ba tey lii mën a am. Kon population boobu dañ di jaajëfal bu baax a baax. Te bu ñu population, waxuñu ñu ànd ak ñun kese, waaye même ñu àndul ak ñun te voté yëpp, Kër Moussa tey ndam bi fii la des. Kon tey amul ku gagné, amul ku perte, waaye commune Kër Moussa tey moo gagné ci maturité mu wane tey ci vote bi. Kon bu ngeen jaajëfal ci loolu équipe ma gunge, muy conseil yi nekk ci liste yi, ñu nekk ci liste yi, dëkk ñu dem ñu recevoir ñu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen xamal ne ndam bi ngeen jox tey nii ndamal Kër Moussa la. Te fas nañu yéene nag ci 5 at yi ngeen ñu may nii mu nekk 5 at pour Kër Moussa, liggéeyal Kër Moussa. Kon ñu ngi woo opposition, pouvoir, ñi fi nekk yëpp, ñu jàppoo benn, fas yéene liggéeyal pour Kër Moussa jëm kanam. Loolu daal mooy ci tënk kàddu yi nga xam ne boo ñu yëkkati tey, di jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaam.
Merci. Allez, c'est bon.